Mbokk yi, amaat nañ mbégte lool di kaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Leen wax kat démb am nañu ay taw, ay taw yu takku am nañ ko. Fu mel ni côté Louga ci Géewul am nañ 100 millimètre ak 5. Ci Saalum bi tamit ak côté région de Kaffrine, fu mel ni Payar am na fa 100 millimètre ak 48. Ndànk seen ci côté Diourbel am na 100 millimètre ak 28. Fu mel ni Joal tamit 100 millimètre am nañ ko ak lu tegal. Guinguinéo ren am nañ ko ak gox goxaan yu bëri. Donc taw yi am nañ ko bu baax. Loolu nag dina continuer parce que situation bi favorable na ci réew mi lépp. Loolu ànd ak seddaay boo xam tamit am nañ ko, maanaam tàngaay boo xam wàññeeku na bu baax fan yi ci réew mi, tey ji ci guddi jëm ci ëllëg. Ñu xool niir yi nu muy demee ci Afrique sowu jant. Ay niir am nañ ko parce que guusaay bi doy na lool. Ay niir mën nañ koo am ci bët saalum réew mi, mën a wàll dugg ci réew mi. Ay niir tam mën nañ koo am ci digg réew mi ak côté Fuuta bi jàpp côté Ndakaaru ak Ndar ak côté yëpp, parce que situation bi daanaka mën nañu am ay taw tey ji ci guddi jëm ci ëllëg. Tey ji ci guddi jëm ci ëllëg sax ñu xool tàngaay guddi gi ak taw yooyu ñuy xaar. Taw yooyu ñuy xaar, ñu ngi koy xaar ci réew mi yëpp, digg réew mi, sowu réew mi, côté Casamance bi, côté Fouta bi ak côté penku réew mi. Foofu yëpp mën nañ fa xaar situation bu favorable. Taw yi naam du ñu tolloo, par yenn saa ñu am ay wis wis yu xaw a yem, par yenn saa yi ndam ñu am ay taw yoo xam ne am doole. Loolu nag ànd nag tàngoor boo xam wàññeeku na, tàngooru guddi gi, parce que 20 degré 3 la ñuy am diggante Sédhiou ak Kolda ak Tambacounda ba Kédougou. 20 degré 4 ñu am ko fële ca Ziguinchor. Kaffrine tamit na am 20 degré 4, 20 degré 4 nañ ko am Ndakaaru, parce que boo leen xoolee Ndakaaru tàngooru guddi bi wàññeeku na, 20 degré 7 lañ doon am, 20 degré 4 am nañ ko, ndax taw yi nga xam ne am nañ ko fan yi tey ji ci guddi jëm ci ëllëg moo tax. Bu ñu demee ba côté Fouta bi tam 20 degré 4 la ñu am, 20 degré 6 mooy xaw a fës tuuti diggante Linguère ak Podor, foofu tamit nañ fa am ay taw, ndax de même que Matam. Bu ñu xoolee ëllëg bi, maanaam àllarba bi nu muy demee, taw yooyu nañ continuer ci digg réew mi, sow réew mi ak bët saalum réew mi, ay taw yoo xam ne taw yu yem may par yenn saay, taw yu ànd ak dënnu tam mën nañ ko am ci côté Casamance bi, côté Ndakaaru na am ay taw yu ñu fay xaar tamit, ndax système bi day dem ndànk wàllu géej ak asamaan su niis diggante Podor, Matam, Bakel ba côté Linguère mën a joxe ay taw yu xaw a yem ko ay wis par yenn saay ak tàngoor woo xam wàññeeku na bu baax, parce que 30 degré 1 la ñuy am, moo gën a tuuti ci Ndakaaru. Ñu daan am 30 degré 3 ci digg réew mi, 30 degré 4 ñu am ko Matam, Bakel na am 30 degré, Podor na am 30 degré 9, foofu sax mooy xaw a des tuuti ab tàngaay, mais li ci des lépp 30 degré 2, 30 degré 3 la ñuy am ci goxu xaan yu bëri. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, situation bu favorable la ñu am tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, parce que mu ñu fàtte ne ci wax sat lañ nekk, wax sat wolof dañ naan wax taw mu taw, taw mu xiin mu taw, xiin mu taw. Situation boobu la ñu am parce que situation boobu favorable tey ji ci guddi jëm ci ëllëg. Ñu ngi xool tamit di jox ay yeesal, di joxe ay mise à jour ci situation bi nga xam ñu ngi koy dund fan yi, situation bu humide boo xam ne favorable na trop sama mbokki baykat yi. Mbokk yi kat, bu leen fàtte dem suñu site yi pour ay informations yi ñuy gën a yeesal. Maa ngi leen jox di daje ba suba ak jàmm, wasalaam.